Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci juróom-ñeenteelu xaaj ci histoire bi. Gannaaw ba nga xamee ni monsieur Khalil am na accord ci lu mu bëggaloon doomu frère am boobu Adil, daal dinay kontaan loolu pour dem kër ga annoncé ko ko ak aussi tamit jéem ko convaincre pour moom Adil daal di nangu. Ba mu waxee li nga xam ni moo ko indi moom Khalil ba pare, malgré yi nga xam ni moom la Adil doon jànkoonteel ak état psychologie bu metti gi nga xam ni moom lay dund, dafa tourné xool Khalil mel ni koo xam ni dafa choqué wu ci li nga xam ni moom la dégg mu koy wax ci wàllu takk jabar. Mu koy xool xoolinu lii de fooguma ko woon ci yow te it séentuwuma ko woon. Fasaa si Khalil na ko: doom sama, xam naa ni du yomb dara benn xale bu jigéen ñu jógee fee mën a ñëw jël palaasu Basma si sa xol. Te it yow umpale woo bu baax a baax ni xam nga ni man mënuma supporter benn xale bu jigéen jóge fee war ñu kooj war a dund suñ biir. Mais da ngay bàyyi xel ni man dama la soxla sama wet ba ci kanam ak kanam. Te it lu mën a nekk la xale bu jigéen bii ma lay wax bu ñëwee sa wet, donte diir bu gàtt lay doon, mën na si réaliser loo xam ni moom la docteur yi tële boobu ba léegi. Adil daal di dummóoyu Khalil, xool fële wan ko ñàkk a d'accordam ci mbir bi nga xam ni moom la koy wax. Khalil teg loxoom ci bopp Adil, wëlbati ko ba seen bët yi ñeentoo. Mu ne ko: Adil, naka ngay def ak sa doom ja Bahja? Xanaa bëggoo mu dellu siwaat ci ay loxo baayam? Xanaa xamoo ni moom it daf la soxla? Xolu njureel daal di yëngatu ci Adil, bët yi daal di taa lool. Khalil jéem a exploité loolu. Mu ne ko: bàyyil xel bu baax a baax ni Bahja dafa soxla koo xam ni daf koy toppatoo en tant que yaay la taa papaam di tane. Buñ demee ba papaam tane nag, mu dellu siwaat ci ay loxoy papaam, papaam jox ko lépp li nga xam ni moom la ko ameel ci wàllu ñeewante, ba rempliral ko yi nga xam ni moom la nar a manqué ci ñeewante yaay. Wax jooju nga xam ni moom la Khalil wax daal di touché Adil trop. Adil dellooti di yedd boppam ak it di fàttaliku jëf ji nga xam ni moom la doon def ba mu coûté ko bakkanu jabaram. Li ko gënoon a metti nag mooy xalaat gi mu doon xalaat moom moo yóbbee doomam ja Bahja mu nar a dund doon jirim. Khalil daal di koy delloo si waat ne ko: Adil, léegi nag luy sa wax ci loolu? Adil moom mi ngi jéem a bësanteeg boppam pour jéem a téye ay rongooñam, parce que moment boobu xolam tooy na torop, rongooñ yaa ngi sotti rek. Mu xool Khalil daal di yëngal bopp bi, wan ko ni d'accord na ci li nga xam ni moom la ko wax. Khalil moom daal dinay kontaan ci loolu trop. Mu yëg ni Adil jëmm nang gii mu nangu rek avancement la ci wàllum pajam. Mu ne ko: kon ni ñuy def mooy dañ si jublu lu mu gën a gaawee, bu ñu xëyee suba rek bañ a xaarati dara, daal di amal sëy bi, ndax boog ñu jublu ci paj mi. Mu génn néegu Adil moom Khalil gannaaw ba nga xamee ne fóon na ko ci bopp ba pare, kontaan loolu, alors que mi ngi bàyyi Adil moom mi ngi naqarlu ak di rëcc yi nga xam ne moom la doon def. Bañ demee ba ci guddi bis boobu nag, mu doonoon guddi boo xam ni bokk na ci guddi yi gën a difficile yi nga xam ni moom la amal dund. Gannaaw ba mu joxee yaayam ay garabam ba pare ba dalal xelam ne ko buñ xëyee suba daañu la yóbbu hôpital bu baax a baax, mu delluwaat néegam moom amal toog as tuut su ne rek mu yëkkati montre bi xool heure, moment boo xam ni ñaari yëg-yëg yu bokkul ñu ngi koy paasante di ko awante. Bu biyee mu kontaan loolu ndax suba day bis bu exceptionnel boo xam ni ci lañu war a am yaakaar bu baax a baax ci wàllu pajum yaayam. Waaye tamit suba day bis boo xam ni bis bu tiis la, bis bu triste, ndax ci la war a tàggatoog yaayam, tàggatoog waa këram, war a dem ci beneen monde boo xam ne xamu fa kenn. Bu biyee mu yàkkamti loolu suba gaaw jot. Bi bee nag moom bu sañoon guddi gi du jeex mukk ndax mu bañ a génn kër gi. Bañ a xëyee suba benn ambulance ñëw war a jël si jabar tonton Salah. Tonton Salah moom ci boppam ànd ak ñaari doomam pour ñu gunge seen yaay, ñu jëmal leen ci benn clinique bu mag a mag. Bañ demee ñi nga fekk ay cadre yoo xam ni ñu ngi leen accueillir, accueillir bi extraordinaire, dalal leen ci benn salle boo xam ni moom ba amal xoolee salle bi dafa daal di waaru. Dawal na bëtam gauche, dawal bëtam droite, waaye gis ni salle bi lépp lii matuwaay ci wàllum pàcc rek mi ngi fi, dara manqué wul. Mu ne ci xelam, kon xel nangu na ni alal moo mën a def différence bu mag bii. Démb ñi ngi nekk tumranke loolu kenn nangu wu ñoo faale, ku ñu waxal mu bëcc ngeen nañu. Waaye tey ji kenn ku si nekk mi ngi jéem a def le tout, kenn ku si nekk bu sañoon mooy ki nga xam ni ci moom la ñuy fajoo. Moment boobu jékki-jékki Ziad daal dugg si néeg bi indaale meram. Amal na ko: Ziad, loo xewleeti? Mu ne ko: xanaa ku ñuy wax Usaama moom di laa gis ci hôpital bi, dama xamul lu mu fiy def, dafa mënul dem këram toog. Amal daal di koy muuñ ne ko: mais c'est très normal parce que moom mooy surveiller mbir yi ba xam lépp mi ngi jaar yoon comme ni mu war a amee. Ziad na ko: ah dëgg dëgg daal man kii bëgguma ko dara. Amal na ko: mais mën nga bañ dara de, mbaa nga bañ nit yàlla jaarale ci moom aw yiw. Ziad na ko: ah déedéet kay, xanaa waxoo ma yiw de. Ñii nga xam ne ay nitu intérêt lañ, seen intérêt personnel kese Ñi koy xanaa du yiw si ñoom lay jaar. Bañ demee ba ngoon nag ci kër Moussa Khalil, ñu fay amal cérémonie mariage boobu. Mu doonoon benn mariage bu simple boo xam ne amul benn mumbaay, ay quelques personnes yu ñu cité rek lañ invité ñoo fa nekkoon. Mu bokkoon ci ñooñu tonton Salah bi nga xam ne moom mooy maye doomam. Moom nag lim toogoon ci jotaay bi yépp, lenn moo attiré attention am, mooy Adil bi mu gis mu mel ni jénn jëmm joo xam ne dañ ko wéer ci benn chaise, kanam gaa ngi lawet lool, mi ngi jeex tàkk, toog noppi, waxul ak kenn, amul ak kenn benn wax, mel ni koo xam ni rek dafa nekk ci jotaay bi, waaye nag xelam ak xolam dara nekku ci. Loolu waral ba tonton Salah delloo këram, dem ci doom ji, xamal ko ni bu ñu xëyee suba dina déménager dem kër Moussa Khalil, war dem ci jëkkëram. Mu ne ko: doom, maa ngi lay bàyyiloo xel ni yow sa dogal mooy nga war a dund pour dimbali keneen. Ngal rek ni nga xamee ni moom nga doon toppatoo sa yaay, di ànd ak moom ànd bu rafet. Boo demee, maa ngi lay ñaan di yaakaar ni dangaa def ak noonu sa jëkkër Adil, àndal ak moom ànd bu rafet, nga toppatoo ko. Amal xool papa ji mel ni ku xaw a tiit ndax ni mu doon waxee ak it tey ni mu waxee dafa demul bay bokk. Bañ xëyee suba teel, suba teel gi nga xam ne mi ngi commencé di bërset, Amal moom mi ngi taxaw ci fenêtre néegam di fuglu jant bi, ndax xam na ne fu jant bi fenkee tuuti rek mooy ñu ngi ko war a jël si mu war dem kër jëkkëram. Aussi tamit moment boobu mi ngi taxaw di fàttaliku conseil yi nga xam ni moom la ko papaam doon jox. Mu bokkoon ci wax yi nga xam ni papaam waxoon na ko ko, ne ko: fu mu ne nii nag maa ngi commencé am xel bu dal ni ci ne mbir mi am lu baree bari lu ci Yàlla nam loo xam ne ñun xamuñ ko, ndaxte li nga ma waxoon dong laa gis. Adil bi nga xam ne moom lañ xamoon démb ak barki démb ak Adil tey jii ne muñ bay bokk. Adil bi ku ko gis yërëm ko. Moo tax doom, li ma lay sàkku mooy boo demee na nga sàkku ci moom tiyaaba, dimbali ko ba mu tane. Boo ko deful ngir moom sax, def ko ngir doomam ja. Amal daal di xool ci kaw asamaan si, daal di ñaan ne: Yàlla, man di wóolu naa la, am naa xel bu dal ci yow, te xam naa ni doo dogal ci man dara lu dul ni yiw nga ci nam. Maa ngi lay ñaan nag, Yàlla nga ma dimbali ci lii, bañ ma bàyyee sama bopp. À part loolu tuuti, benn jamono bu gàtt, benn oto ñëw war a jël si Amal, mu war dem kër Moussa Khalil. Ba muy dem nag, papa ji dong doon gunge ci oto bi. Jiiru ñuy dem, kenn su ñoom ñaar waxut, ñu ngi toog ne tekk. Waaye tamit kenn ku si nekk su ñoom ñaar mi ngi toog am naqaram, parce que doom ak papa ànd bu war a xëy tàqali ko, ku ne xam na ni loolu neexul ci xol. Oto bi mi ngi yem ak ñoom ci benn buntu jardin bu mag a mag, jardin boo xam ni moo wër kër Moussa Khalil. Tonton Salah war a tàggatoog doom ja, fóon bopp bi, dem bay dem. Mi ngi wax ak moom kàddu yoo xam ne dafa xaw a rax jooy. Mu ne ko: maa ngi lay dénk Yàlla mi nga xam ni loo ko dénk mu dénkoo ko. Doom ji nag ndeysaan daal di am ñeewante, daal di akolaat papa ji. Mu ne ko: ay papa, bu ma bàyyi ma wedd, nekkal sama wet saa su ne. Papa ji daal di raay bopp bi, mu ne ko: amal xel bu dal, dénk naa la Yàlla. Kantaa man personnellement, amal xel bu dal ci ne maa ngi sa wet saa su nekk, tey dinaa def le tout ñu bañ a gëj a gisante. Amal daal di fóon loxo papa ji pare taxaw téye ko. Papa ji ne ko: naa la bàyyi nga dem gaaw kon bala ngay gën a tardé, ndax xam naa ne sûrement ñu ngi lay xaar. Jottali ko saagam bu ndaw bi nga xam ne moom la yoroon. Amal soobu yoonu jardin bi war a jëm biir kër ga. Ba muy dem nag, moom Amal mi nga xaw a sentir di xaw a xel met que ni lépp lu muy romb day wax ak moom. Mel ni garab yi dañ naan ko tee ngaa dellu, mel ni sabu picc yi dafay naan ko fi nga jël de du foo xam. Teew rek dafa continuer ba ci buntu villa bi nga xam ni fa la ñoom Xalil dëkkee, mu daal di sonné. Jékki-jékki tuuti garde bi daal di koy tijjil. Amal daal di présenté wu. Garde bi ne ko: ah d'accord madame, dalal ak jàmm, jàllal, monsieur Khalil soo ba léegi yow dong lay xaar. Amal naka la ne tegg tànkam ci buntu kër gi, mel ni dafa commencé yëg gêne, mel ni sax tànk yi dafa commencé di bañ. Moment boobu bëggul woon lu dul delluwaat, retiré waat décision bi nga xam ni moom la jël, delluwaat toog ci wetu papaam. Lu ko ci fekk mi loolu. Bu ñëwaatee nag ñu xool Amal ci loolu lan la ci mujj ak ban décision la mujjee jël.